Xam ne ñoo créé UNAPES, ci laa bokkoon. Mais boobu ma génne UNAPES, ma génne université, génne UNAPES, ci laa nett ne daal man mënuma nekk ci parti politique, parce que mënuma di nekk di ay obéir ay ordre ak ay décisions yoo xam ne daf may jóge kaw.
Ah oui.
Waaw, donc loolu daal moo tax ba ma génne UNAPES laa gëj a dugg ci loo xam ne dafa dem ci politique. Bon, ma demee nekk syndicat, donc loolu moo tax ma dugg ci citoyenneté, parce que dama koy nekk souvent ba ñuy def crise sud-est bi, man jàngalekat la woon ca lycée Faidherbe. Bi ñuy war a dem congrès, ñu toog ci cellule syndicale bi, am ko ne Mbodj délégué, ma ne ko man nekkuma délégué. Bu ñu demee, affaire bi tas, ñu ñibbisi, ñii di wax lii, ñii di wax lee. Ma toog, ma ne man kat responsable la, parce que xëy na ma demoon dinaa xam nu mu demee, mais fi ma nekk nii dama jaaxle, xaw ma kan moom dëgg. Boobu ba léegi nag ma ne fuñ ma joxoñati ne demal fa, ma demal leen fa. Donc loolu mu dugg at moom lañ créé GRECUS Saint-Louis, groupe de réflexion et de concertation pour l'unité syndicale. Donc ma jógee Saint-Louis, ma ñëw Dakar, ñu créé fi également beneen mouvement boo xam ne pour dajale syndicat yi la woon. Donc ci syndicat daal lay dox boobu léegi. Waaye parti politique moom mosuma cee bokk.
Mosoo cee militer. Yan valeur ngay bëgg di défendre?
Mais xam nga, nit moom, liberté moom mooy valeur bi nga xam ne moo ëpp lépp, parce que liberté, c'est renoncer à sa dignité d'homme. Maanaam nit, liberté, nga am sa moomal sa bopp, kattan sa bopp, loolu daal amul njëg. Donc liberté moom lu baax la, moo tax xëy na mënum bokk ci benn parti. Donc liberté, justice, dëgg, vérité, parce que lu waaye am te nekkoo ci dëgg, wax dëgg Yàlla nekkoo ci dara. Donc vérité moom lu ma soxal la, ak li nga xam ne mooy yoon njub, yoon bu jub. Loolu aussi. Maintenant nag, boo ko loolu boo ko bëggee, foog nga am ngor. Donc ngor ak doylu, man defe naa ne tey valeur bi gën a am, gën a ñàkk, bi gën a soxla mooy doylu, parce que valeur matérielle yi dañoo yóbbu àdduna foo xam ne nit ñi bu xaalis taxawee wala pouvoir taxaw, dootuñu gëm Yàlla, gëmatuñ dara, wala bokk nu ñuy doxalee dañu mel ni gëmuñu dara lu xaalis ak pouvoir. Donc man mooy tax ma yaakaar ne tey doylu moo am valeur bi gën a soxla, parce que yeneen yëpp boo doyluwul, defe naa doo dem fenn.
Say conviction, sa ngëm-ngëm maanaam.
Ba man li ma gëm mooy gëm naa Yàlla, waaw, mais en dehors de ça gëm naa ne nit lu mu soxla rek war na ci def kéemtalaay kattan ba nga xam ne lim ci mën yëpp def na ko. Bu fekkee ne Yàlla ànd na ci mu antu, bu fekkee Yàlla ànd ci mu xam ne noonu la Yàlla dogal. Donc compter sur soi-même, sur ses propres forces, donc loolu moom gëm naa ko.
Jamono ji lu la métti ci réew mi te boo doon saafara, loolu ngay njëkk a saafara?
Mais réew mi li ci doxal bari na. Donc li ci gën a fës tey mooy jéem bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy jéem pour jalgati élection yi, jalgati calendrier électoral yi, jalgati liste candidat yi, teg fi koo xam ne moo ko neex. Donc loolu moom vraiment lu ñàkk ñàkk solo la ci réew mi, en tout cas lu bon la ci réew mi. Donc loolu moom naqaru naa ko lool lool. Maintenant li ci bari, li ci des nag bari na, parce que comme ni ma ko waxee, nit ñi léegi daanaka xaalis lañ gëm ak alalu àdduna. Loolu tax na ñu bari dootuñ def li nga xam ne moom moo dëppoo ak l'islam, li dëppoo ak li nga xam ne moom la diine santaane. Donc loolu war nañ ko mën a génne ci réew mi, parce que bu ñu ko génnewul ci réew mi, dina doy réew mi pour mu dem kanam ne doy waar. Donc loolu tax na ay nit ñu bari tey alal jiital na leen ba li ñuy def lu bon, di ñu def loo xam ne dëppoowul ak diine dafa bari bari bari. Ba dëgg la nag, am na ñu baax, am na ñu jub ci dëkk bi, mais dafa am benn ministre boo xam ne ñoom la ñëpp di gis te ñoom ñooy joxe ay modèle négatif. Donc loolu moom bu fi dañoon, defe naa ne te loolu li ko mën indi mooy njiit bu jub.
Njiit bu dëggu, njiit bu bëgg réewam, loolu bu ko amoon Sénégal, ñëpp dinañ basculer jaar boobu yoon. Waaye fekkee ñi jiitu dañu joxe toujours le mauvais exemple. Donc tubaab dafa ne il n'y a d'éducation véritable que par l'exemple donné. Mais bu fekkee ni ci kanam joxuñ exemple bu baax, bon, dafay mel ni ñi gën a bari dañuy jëm boor boobu. Te loolu àddina sax defe naa daanaka noonu la doxee. Parce que mondialisation bi tax na uniformisation, télé bi tax na xale yi yëpp seen li ñuy xalaat ak lu ñuy jëfee dafa mel ni dañuy mimer di copier li nga xam ne moo ne ci bitim réew. Donc loolu lu ñu war a xeex la, ñu xeex décolonisation des esprits, décolonisation des mentalités, am benn démarche de souveraineté boo xam ne mooy taxal réew mi jëm kanam.
Say loisir, boo ñu ko doon wax, lan la?
En fait, man de, bu weesoo li may liggéey. Bon, liggéey actuellement retraité naa depuis presque 10 ans hein. Donc maa ngi bind léeg-léeg, seetaan football lay def daal. Bu fekkee maa ngi toog sama kër daal, li may génn bariwul. Ma génn ci terrain bi dimanche, 2 heures temps la ci génn. Bon, du ma seetaan film, du ma seetaan théâtre, bon, vraiment.
Kon dara amoo benn divertissement?
Xanaa seetaan télé football.
Football.
Waaw.
Mouhamadou Mbodj, coordonnateur F24, ndax mën nañu jotaay kon?
Waaw, yow laay déglu.
Bisimilah. Ñu dooree ko nag ak seen rassemblement bi ngeen def ci week-end bi. Lépp nag jëmee ko ci ñu wut date ci élection présidentielle, ndax processus bi, jafe-jafe yi ci am ak boobu ba léegi mënuñoo fexe ba dem élection. D'ailleurs sax dimanche bi ci lañ waroon a dem ci bañ gàcce ngir fal beneen njiiti réew, mais malheureusement ñu mujj ko annulé. Manifestation boobu réussite la wala jàpp nga ne dayo bi mënoon na gën a am solo?
Dayo bi mënoon na gën a am solo, parce que c'est vrai ni ñëw nañu, mais mënoon na gën a am solo ci bu ñu jàppalante woon, parce que réew mi dafa laaj nit ñi ñu booloo nekk benn, parce que enjeu bi dafa mag. Wax naa léegi liberté dafa am solo, parce que li ñu war a xam mooy lu tax ñi di kërti kër ci politique, parce que politique ci la ñuy tëral loi yi, te loi mooy ciment société, parce que loi yi mooy tax man ma ëpp la doole du ma la ko jaay. Loolu moo tax contrat social bi ci foofu lay féete, foofu lay laloo. Donc bu fekkee da nga ko jalgati, da ngay jalgati fondement société bi. Donc boo xool, bu ñu waxee loolu, ñu gis ne tey ci réew mi loi yi dañu koy jalgati, dañuy violer loi yi, di violer liberté individuelle yi, liberté collective yi, restriction. 9 mois ngi nii F24 amul benn autorisation de manifestation, c'est la première fois. Donc loolu taxoon waroon tax du moins sénégalais yi, organisation yëpp nekk benn, muy parti politique, muy société civile, lépp nekk benn. Bu ñu àndoon nekk benn, di xàcceendoo, di dóorandoo, bon ba léegi xëy na lii fii Macky Sall di jaay doole dina mën a wàññeeku wala mu jóge fi. Donc ñu ngi félicité.
Mais lan moo tax seen mobilisation yi yéen yi ngeen daan woote, même bu ñu leen ko interdire, du ngeen wut peut-être yeneen i rempart yoo xam ne dina leen permettre ngeen mën a exprimer wu? Chaque fois rek bu ñu leen non autorisé rek ngeen daal di plier wu ci biir F24.
Il faut comprendre que loolu ñaari aspect la am. Benn bi mooy bi ñu ñëwee ba juin 2023, après affaire Sonko bi, gis nañ ne dee yi bari nañ Sénégal 2021 bi 2003 23, ay dee yu baree bari, arrestation, ñu ngi wax 1000, 1500 prisonniers, gaañu gaañu yi, torture yi, yàq-yàq bi dafa bari. Sénégal yi commencé am lassitude. Ensuite ñu xam ne bon, lii kat xëy na ay jàmbaar xeex nañu, waaye bu continuer xëy na du jëm kër, parce que issue bi dañ ko mën a xam. Xam nga, boo nekkee ci démocratie, boo xeexee ba daani réew ma, ba daani président sax, doo mun jël président, doo jël mun pouvoir ba. Donc muy issue incertaine. Ñu ne puisque ni la demee, nañu bàyyi piste boobu, parce que xeex nañu, xeex nañu, léegi dee bi doy na. Nañu arrêté loolu.
Maanaam résistance bi.
jéem a Voilà, bàyyi loolu. Donc loolu moo taxoon bu ñu teree ñu bàyyi. Mais am na lu ñu essayé quand même. Des nañ fi dress code, maanaam ñu ne ñëpp sol lu weex dem ci jumaa yi. Mais puisque peut-être voix bi amplifié wuñ ko woon, mooy unité bi waroon amul.
Donc loolu antuwul. Am na yu ñu bari essayé nañ fi bruitage, maanaam ñu ne bu 18 heures jotee, pas concert de casserole seulement, mais nañu génne vuvuzela yi, génne sifflet yi, génne lépp, ñu def bruit. Loolu aussi antuwul parce que amplification bi ci waroon na amul. Donc du dañoo toog di xoole. Gëm nañu depuis juillet 2023 que li ñu war tey mooy jéem a fexe ba bu ñu wootee 500 000, 1 million, 2 millions de personnes génn ci mbedd mi. Mais loolu dafa laaj unité, dafa laaj unité à la base. Moo tax depuis Maanaam tey boo xoolee F23, 11 candidats ñu ngi ci biir, ay organisation société civile.
À la base maanaam mooy?
Ñooñu bu ñu ñëwoon tey ñu ne Fadia, ñi bokk ci Boubacar Camara, ñi bokk ci Pastef, ñi bokk ci Aïda Mbodj, ñi bokk ci et cetera, Déthié Fall, ñoo ñëpp bu ñu ñëwoon, xam naa mën nañ fi 10 wala 20 ci quartier bi. Bu ñu ñëwoon ànd dem ci kër yëpp ne leen expliquer leen, ne leen ñun kat lii lañ bëgg ci réew mi, dañoo bëgg jàmm ju lalu ci dëgg. Te jàmm ci loolu ci dëgg, bu ñu ko bëggee am, il faut que ñun citoyens yëpp ñu bokk di nas. Bu ñu bëggee ñu taxaw ci koñ bi, ñun ñëpp ñu ne lii lañ bëgg. Bu ñu taxawoon fii, y a 4400 personnes ooy ci koñ bi, bu ñu dee 2000, 3000 ñu daje fi, dem ci koñ bu ne ñu daje fa. Bu ñu fa dajee benn bés, ëllëg ñu leen dañ daje fële ci buntu mbedd ma. Bu ñu dajee ci buntu mbedd ma, gannaaw ëllëg ñu ne leen dem leen fële ca kaas ba, ñu def 10 000, 20 000, mot nañ 100 000 personnes, 200 000, 500 000 personnes, ndànk-ndànk ñu di ko monter.
Waaw, mais boo ne ma 11 candidats, man bi may gis seen lancement, on avait parlé de cent et quelques structures yoo xam ne ay parti ngi ci, ay njiitu parti ak ay futurs candidats à la présidentielle. Xanaa si diggante bi dafa wàññeeku?
Non, kon 11 candidats retenus laa wax sur les 19 candidats yi.
Yi nga xam ne ñoo nekk ci liste définitive bi.
Waaw, di 11 yi F24 lañ bokk. Donc ba ñu defee candidats yi déclaré, 43 candidats ñoo bokk F23 sur les 80 et quelques. 43 yëpp F24. Waaw, donc F24 dafa nekk creuset bu mag a mag boo xam ne ay candidats ak ay leaders yu bare ngi ci. Bu ñu àndoon tuuti rek def à la base liggéey bi war, conscientiser Sénégalais, mobiliser leen, bu boobaa lu ñu bëgg ci réew bi nañ ko am ci jàmm joo xam ne kenn du dee, kenn du dem kaso, kenn du yàqule.
Mais lan moo tax engagement bi des ci côté candidat yi?
Parce que peut-être benn bi mooy F24 quand même élan bi mu démarré après dafa wàññeeku.
Ndax bi président
Waaw, parce que bi président ne présenté wul, am na ñoo xam ne ñoo bàyyi, am na ñoo xam ne seen ardeur dafa wàññeeku. Bon, ensuite ambition yi, ku nekk am say urgence, donc ñu xaw a bàyyeeku, wàññi doole F24. Donc loolu moom moo waral loolu, waaye terewul F24 mu ngi fi di liggéey. Gis nañ ci pare loolu. Man 2014 wax naa am na grève yu bëree bëri, bu fekkee dañ ko tegle. Loolu baaxul cim réew. Waaye nag léeg-léeg il faut que jàngalekat yi ak commerçant yi yépp booloo pour sauver dëkk bi. Bu boobaa seen ñaxtu dina am solo ci réew.
Ñu ngi lay jaajëfal, professeur Mamadou Mbodj, di coordonnateur F24, doonoon suñu gan ci seen jotaay. Ñu jaajëfal la bu baax.
Maa ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen liggéey, di ñaan seen télé Yàlla jàppale ko ak seen borom kii, borom kër gi, muy ku jàpp ci F24. Wax dëgg Yàlla, tey manifestation bi ñu def, Guèye moo ko lijjanti lépp daanaka. Donc vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm Sénégal.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi ñu si gunge woon, muy équipe technique bi, Baba Diaw, Oumar Diallo Junior ci coordination bi, Ablaye Sow ci logistique bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen.